Ñii di tappate ba seen loxo yi di métti, te xam ngeen ne loolu réalité la. Si di ñëw nag, mun a gutu nuyoo ba kenn di ko fay. Mu ànd ak awkatam bi nga xam ne moo ëpp xorom ci réew mi, moo njëkk a jël kàddu. Mais balaa ñuy continuer ci biir, mais xam ngeen ne lii is the trending issue in our society. Lii mooy pataas bu tàng bi ci suñ société. Xam ngeen loolu, maanaam commencement clip bi rek communication bu luur la boo xam ne buñ ko dégloo te dégg ko nanditement, dañuy comprendre message bi. Mais Sénégal dañu am problème mu dégluwante, loolooy suñ problème. Dañ naan tël matt bi damm na. Non, non, mën na ñàkk a nekk matt bu damm, mën na am yaxa damm. Donc commencement vidéo bi, avant parole di génn, laa leen interpréter noonu nanditement pour ngeen comprendre. Kër la, famille, ci boolu lekkukaay, ku ne sëgg sa téléphone. Si di ñëw mënta nuyoo bañu di ko fay. La ñi doon seetaan, lan leen doon seetaan? TikTok, YouTube, Facebook, internet. Léegi nag waa Subatel def liggéey bu doy waar. Dama bëgg ngeen ba xam nga, it takes a genius to recognize a genius, but it takes courage pour nga wax ko. Maanaam génie mooy comprendre génie, mais pour wax ko nag sa xol dafa war a oyof nag. Seen liggéey bi foofu, maanaam quelques secondes yooyu avant parole, message bu fort la pour société sénégalaise. Loolu mooy art, loolu mooy culture, mais loolu mooy musique. Ñu dem.
Ka ñoom rekk doy nañu ka Sénégalu tey maa waaru waay.
Doom danga koy wan mbëggeel, mais doo ko teg charge sociale. Non, mais waa ji, balaa nga may woo nga xaar man ma wuyu pour appel, xaaral ma bloqué la.
Xolal danoo ñeme ka xëy di wër ka ñoom rekk doy.
Doom danga foog ngeen déglu wax ji, ah. Koy wan mbëggeel, mais doo ko teg charge sociale.
Xolal danoo ñeme ka xëy di wër ka ñoom rekk doy nañu ka Sénégalu tey maa waaru waay.
Dañuy wër kaa, dañuy xëy di wër kaa, ñoom rek doy neen kaa. Ñoom ñooñ ñooy ñan? Maanaam message bi faaw ñu déglu ko. Dañuy xëy di wër kaa, ñoom rek doy neen kaa. Balaa muy ñëw ci kaakat yi, seetaankat yi la njëkkee. It's a continuation of the message. Continuité message bi la. Ñëw na ci kër gi, ñu ngi ci boolu lekkukaay bi, kenn talu ko, ñëpp a ngi sëgg ci téléphone. Ñu ne dañuy wër kaa, ñoom rek doy neen kaa. Ñoom ñan? Yéen déglukat yi, yéen seetaankat yi, doy ngeen kaa. Ndax bul fàtte ne bari na kuy seetaan sëy jàmbur ci internet ba da ca commentaire, moom sëyam amu ca mbégte. Bari na kuy wax ni doomu xaj la, moo la gën a jàng alquran, moo la dàqal liggéey, la ko Yàlla jaral jaralu la ko. Kon toppkati kaa yi rek doy neen kaa. Lii la Sidi wax. Mais dégguñu lii, ku nekk jël wax ji yóbbu ko ci personnage. Sidi Diop de, bis bu demee ba ay personnage jaral ko muy wéy, na tekki micro bi dellu Tiwaawoon. Sidi ëpp na loolu. Ki lim mën ci musique waxagut ko, ñëwagu ci. Lim mën ci musique, Sidi ñëwagu ci ba tey. Maanaam kebetukat bi moo kebetu, dañuy xëy di wër kaa, ñoom rekk doy neen kaa. Xanaa xamuloo dafay jël ku sëyam neexul pour muy wax ci sëyi jàmbur. Dafay jël ku viyam neexul mu wax ci viwu jàmbur. Dafay jël ki àddunaam neexul mu wax ci àdduna jàmbur. Mais nit ku kontaan sant Yàlla ci boppam du bëgg a gis mala maanaam ñaawteefu nit ak mettitu nit ak naqaru nit bay topp kaa bi di xaar ku taal pour nga mottali la nga déglu woon ci suba, mottali ko ngoon gi. Boo paree, inna ba'da zanna ismun, li alquran wax, ci bàkkaar nga jëm. Te ma wax leen ne kaa yi gën a rëy nekkul ci internet bi, mu ngi ci groupe WhatsApp bi, ci appel doom ndey doom ndey, besti besti yi ñoo dàq kaa ci àddina. Besti besti yi ñoom ñooy déglu kaa ba enregistré ko ci seeni téléphone denc. Boo waxee ñu ne la preuve baa ngi nii. Kaa boo yëkkati, boo leen laajee ci commentaire ñu bindal la ko. Dañoo bëgg kaa ba créer benn compte boo xam ne bu kenn xamul la pour mën di commentaire ay bal, parce que xam nga ne li ngay def baaxul te mënoo ko wax ci sa tur. Kon képp kuy topp kaa, Sidi Diop mu ne sa dund rek doy na la kaa.
Li mooy deuxième message bi par étape. Première bi, sans parole, c'est juste une action, parce que clip la, da nga war a seetaan clip di déglu message su clip bi mu pare kebetukat bi wax. Léegi ñu déglu kilifa gi.
Waxtaan wax dëgg ca la te muy dëgg.
Waxtaan wax dëgg ca la te muy dëgg. Fii la woy wi commencé. Xam nga tax woy wi commencé waxtaan wax dëgg ca la te muy dëgg? Maanaam ñaari dëgg la, waxtaan wax dëgg ca la te muy dëgg. Ñaari dëgg la indi, kon li mu war a wax du neex. Balaa may continuer, franchement bravo Sidi Diop, ndax li nga woy nii ragal du ko woy. Ah woy, ñu waxante dëgg nag, doo tàppet, doo tàppet, ndax li nga woy ñëpp xam nañ ko, mais benn woykat ñemewu ko tudd parce que attaque yi war a jógee ci kaña yu ndaw yi la ñuy ragal, mais yow doo ragal. Félicitations fils, li jàmbaara ko mën. Waxtaan wax dëgg ca la te muy dëgg, yow doo ragal. Ba pare bul fàtte suma live nga yéegoon nga ne loo ma waxoon Sidi, nga ne woy du dara lu mooy waxtaan buñ suukar. Mais sa woy wi du dara lu mooy dëgg gu ñu jox lem rek. Waxtaan wax dëgg ca la te muy dëgg.
Dañu la wax waxtaan wax dëgg ca la te muy dëgg. Ku xam dañu la wax, ku ñeme dañu la dee. Dégg naa ni yoon dañu koy jàng ay xalaat.
Ku ñeme dañu laa gunge, ku xam dañu laa dee, ku ñeme dañu laa gunge, yoon dañu koy jàng. Lii nag wax bu garaaw la, wax bu garaaw la. Yoon dañu koy jàng. Maanaam ñiy toog ci internet di wax, kenn jàngu ci loi ba xam luy déformation lu dul déformation. Pour ñoom seen avis c'est correct. Sidi ne non, mën a wax am ay vie rek taxut a wax de, yoon den koy jàng. Te ku jàngul loi mënoo wax ci viwu nit ñi parce que doo xam sa limite. Mooy waral ngay gis nit mer génnee taatu jàmbur ne dafa mer day xulu, nit mer jëlee ndey nit naan regalam ci bàmmeel di saaga ndey. Yoon den koy jàng. Maanaam dafa régler lépp moom Sidi te wéyagul ba tey de.
Ku xam dañu la wax, ku ñeme dañu la dee. Dégg naa ni yoon dañu koy jàng, ay xalaat dañu koy wax. Ku seytaane mën nga yëg sa doole, lum lëndam lëndam tamit dangay ñeme. May leen ma.
Dégg nga, ku seytaane mën ba nga wóolu sa doole. Waxkat ci ginnaaw écran doole mooy mu taal écran bi. Da ngay gis ñoo xam ne bu ñuy kaa seen xol dafay sedd ba yow mi leen di seetaan da ngay yëg ne ñii ñu ngi ci mbégte. Wala bu ñuy defante dinaa kat sa dinaa bu ma la taalalee suma live. Après tout live bi lan la, toog wax pare wàcc fay mu jeex. Live weesuwut loolu, da ngay taal wax ba pare da ngay fay wàcc, nit ñi dem seen yoon. Moo tax Sidi mu ne kuñ maanaam lum lëndëm lëndëm na nga xuus. Ba pare dégg ngeen bi muy wax yoon dañu koy jàng, moom xam na ne jàngul loi, musicien la, mu setal boppam. Loolu borom taalimul mutaalim sooy jàng wax ci xam-xam noonu la la koy jàngalee. Daf ne Sidi daf ne dégg naa yoon dañu koy jàng, ça veut dire que moom jàngul yoon, mu wax la dëgg gu mu dégg. Gis nga ni màndoo ci ay parolam. Ba pare bu lyrics yi riche ba ngeen fàtte bit bi ak musique beeg mbalax ma ca ron tungunde bi la muy bàkk ci ron, ku ko fàtte ma noq la.
Dañu koy jàng, ay xalaat dañu koy wax. Ku seytaane mën nga yëg sa doole, lum lëndam lëndam tamit dangay ñeme. May leen ma ma wax.
May leen ma, may leen ma ma wax bi ñaata yoon la ko wax? May leen ma ma wax, may leen ma ma wax, si may leen ko. Sidi waxal, waxal.
May leen ma ma wax, may leen ma ma wax, may leen ma ma wax.
Sidi waxal, yaa mën a wëy, waxal loo wax dëgg la. Barki Sëriñ Bamba Mbàkke waxal. Nee na may leen ma ma wax, yuuxu na ko ñeenti yoon. Wax ñeent la, li feeñ ba ñëpp gis ko, Li nëbbu ci ñenn ñi ba ñëpp yëguñ ko. Li nga njëkk a wax ak li nga mujj wax, mu ne may leen ma ma wax ñeenti yoon. Bilaay moo xam temps. Gis nga wuy wi, ku amul xam-xam munoo koo décortiquer. Sénégal neen am problème bi ñu am mooy dégluwante. Dara danaan tël ku ne jël ko. Non, non, non. Moo tax su wax jotee da ngeen war a déglu boroom xam-xam mu wax, mais pas boroom làmmiñ ak boroom vie. Loolu du dem. May leen ma ma wax ñeenti yoon la ko yuuxu. May leen ma ma wax, may leen ma ma wax. Sidi, waxal.
Hypocrisie bi ci réew mi, yéen duñu ci wax. Soxorante bi ci réew mi, man jaaxal na ma. Ñoom dañu
Gis nga, xam nga, ndeysaan, message pour société. Am ay kaña yu ndaw di xaccoo message bi ne ñoom la ñuy waxal quoi. Man leen yéen ban importance ngeen am ba ñu di leen wax? Yéen benn entre parenthèse ngeen ci wax ji quoi. Li ma gën a bañ suma àdduna mooy nit kuy woote importance bu mu amul. Yow lan nga jar, lan nga tekk ci réew mi, yaay kan ba jaral Sidi groupe am ñu dugg studio di wax ci yow, loo jar? Non, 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 benn jàngoro moo nekk ci société bi mooy toppkati kaay. Sidi di ci wax pour redresser société bi en tant que porteur de voix, en tant que ambassadeur de culture. Yow nga toog ne yow leen wax. Ban solo nga am nag, xarit? Gën leen seen caaxaan yi ngeen ne. Sidi du pour tey. Sidi dafay wëy pour ëllëg. Sidi du pour tey, dafay wëy pour ëllëg. Kenn ku ci nekk di ñoddi. Waaw, ñun de lay wax bu bës bi de duñ ko ko may ndax oh, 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 oh. Bës dañ koy lekkam, dañ koy naan. Wax naa leen ne bës amu fi, situation mooy jur bës. Le fait que lii di mbirum société, Sidi am xelu wëy ko, wëykatam yi tëgg ko, mu wëy ko, loolooy bës bi, mais pas yow. You are not important. You are nothing but an abandoned depressive with a mental disorder. Loolu képp nga. Waa ñun lay wax, wàcceel sa mbagg yi, nga fay sa écran ba xam loo tekk ci réew mi, kenn xamu la. Saa yoo amee importance sa écran tàkk, yow importance su digital nga am, nit ñi nekk ci vie vérité. Sidi di ndaanaan kullu faddalin, ñëw bañ koy tollaleeg doomu woykat yi, ñi am jàppale milliardaires yi woy leen, mu téye microom am baatam bu neex. Yow nga ne da nga am booba solo. Xanaa kuy dugg studio kay laaj la sa ndey ak sa baay ak sa maam ak lu ngeen tekk ci réew mi, woy la, mais woyuñu la. Sidi woyu leen, bu leen fi indil seen bopp important bu ngeen amut. And go see a psychiatrist to heal your mental disorder. It's a sickness in the brain. The fact that nga yëg, nga gëm ne ku wax yow la gaaruwaale, ku wax yow la waxal, feebar la, day dal buur yi. Loolooy waral dictateur. Waxoon naa fi benn wax, dama koy delluwaat, dama ne ñun ñëpp a dépressif, waaye ñun live kat yee ci ëpp ay xaj yu soxor leen rek, kuñ màtt duñ bàyyi. Te au lieu que ñu jël suñu temps enregistré lu baax ci nit, lu bon rek la ñuy jël. Ay narcissistes yu am dépressif képp leen. Lii waxoon naa ko du tey. Live kat yu mag yi, benn ci man Cheikh Ahmed Cissé, ay narcissistes leen, dictateur leen yu am dépressif bañ a faju ji. Ku ci wér génn ci li nga ne. Dañoo feebar. Moo tax ma ne la koo ci wax benn suba mu taal tontu, kenn mënta muñ. Maanaam yenn lyrique sa woy, woyu Sidi Diop sax nga nar koo def xeexi at. Te yow saa yoo xëyee kaa bi maa ko njëkk a wax, suma kaa la man la, te yow bugguloo ku la kaa. What the fuck is going on? Képp ku ubbi sa taat di wax ci nit ñi, ubbil sa taat, nit ñi roofal la ay wax, c'est fini ya. Ku ko buggul bu ko wax. Leneen li ma gën a naqari, yow kaakat nga, dangay kaa, ñu ne la dangay kaa nga mer. Ñaata nit a nekk ci réew mi am kàddu? Albadri den ko cee boole. Gis ñu boole ci Albadri. Den cee boole Fatou Ndiaye mi ëpp ay vie ci sénégalais. Parce que lijjanti wuñu vie wu jàmbur yi. Cheikh Ahmed Cissé mi toog, waroon na toog naan Yàlla mu ne, yonantu mu ne, di dugg ci Clara, di dugg ci Doro Gueye, moom la ñuy bind ci wëy, moo ko def, ñu wax ko point. Ku fi mer li nga leblee baaxut kat, amut mer, fair play. Yaa daan kaa ñu kaala ci mbalax. May leen ma ma wax, may leen ma ma wax.
Xool di la dangay ñeme. May leen ma ma wax.
Waxal.
May leen ma ma wax. May leen ma ma wax.
Ci réew mi yéen duñu ci wax soxorante bi ci réew mi man jaaxal na ma. Ñoom dañu lay xool di la reete, bëgguñu la. Sénégalais di léegi ko romb mu naan la yow luñ ci def, luñ ci def muy ngeen maandu. Nitu taya bari couleur ni kakatar, yàkkamti nañ ci say ay ba toog di ka roog su tal.
Déglul, dafa wax la muy wax ci jikko sénégalais, mu ne nitu tey a bëri couleur ba mel ni kàkkataar. Kaay leen ma wax leen lu garaaw te sensible. Koo fi kaa ba jot photoom, ba jot ni ndeyam tudd, ba xam duus bi ndeyam di dayee, ku la ko wax? Waa kër gi. Mu dëggal baatu Sidi bi mu ne nitu tey a bëri couleur ba mel ni kàkkataar. Nitu tey moo bëri couleur ba mel ni kàkkataar. Maanaam bi muy wax, muus yi ma dégg ci TikTok bi ñuy coow, waxut leen, talut leen. Ñoom ñoo bëgg bës ci Sidi, ñëw naan ñun la wax, mais waxut leen, talu leen. Léegi nag wëy bi dem na ba ci digg bi te ba tey déggu leen turu kenn. Xoolal message yu fort yi, xoolal parole yu riche yi Sidi wëy ni mu neexee, xoolal thème bi ni mu ko tëggee. Te wëy bi yëpp nag maa ngi lay xamal ne mu ngi ko tëgg ci 2 fan. Wëy wi 2 fan képp, musiciens yi ku ne dugal ñu wëy ko mu jeex, mu toj réew mi 2 jours képp nag, weesuwu ko. Mais génie bii Sidi Diop doon, man looloo ma utile, intéressé, looloo ma utile, looloo ma ñor. Léegi nag bi mu waxee ba pare ci la doora nag indi tuur yi. Mais ñun amuñu nëbboo, ñi fi am compte bari neen, mais xam neen kan ak kan mooy toog di wax ci viwu jàmbur. Ñun xam neen leen. Maay première man, maanaam imbécile yi moom maa ciy njiit moom. Man suma bopp laay njëkkee, moom ci laa bokk, dawuma ci yoota. Man ay benn yoon laa ko def ak ñaar ak banaa ko ak bawuma ko, ci nga bokk rek. Ndax xaj-xaj la rek, doomeraam doomeraam la, imbécile imbécile la. Bokk nga, bokk nga, mënoo ci dara. Dëmm bu bàyyi lekk nit du tere dëmm la woon rek. Cheikh Ahmed Cissé présent, loxo ca kaw. Waa lu tax ma war koo bañ? Kan moo ma forcé woon na ma demal toogi ci live bi? Kan moo ma forcé woon na ma waxal ci nit ñi? Kenn, maa ko def. You must live under the sword. Jaase ji ngay nàmm di ci rey nit moo lay rey. Ah, te bu ko ti jaan jaana koy mujjee. Bu fi kenn bañ na kaakat nga. Compte yi bari neen, buñ demee ba di la tudd, ah, dëgg-dëgg nag yaa ko def. Lii mooy dëgg. Léegi nag lan nga ci war a jànge mooy, ah, man de Sénégal laa dëkk, ba ñuy lim jànkati alxuraan yi boole wuñ ma, bu ñuy lim fajkatu gàcce yi dëgg-dëgg boole wuñ ma, bi ñuy lim ñi nga xam ne ñooy defar diine boole ci lan leen ma lim kaakat yi. Daf la naqari, bàyyil kaa. C'est simple. Sidi Diop waxam ji yëpp mooy pour ñu ba moom nekku fi du xuloog saagawante. Daf la métti, maanaam liñ la boole ci kaakat daf la métti, bàyyil. Maa ngi waat ci Yàlla, bari na ñu ñuy seetaan, buñ tegoon seen life waxuñ ci viwu kenn, kenn dootu leen seetaan, ndax amuñ lu ñu servir doomu adama lu mooy diw katt na ñàpp na moom la du moom, mënuñoo waxtaan. Pour man boo ci meree, pour man boo ci meree, yaa ngi dëggal ne imbécile nga, parce que gisuma looy mer. Yaay xaccoo, yaa xam kaa bi, ay bal nga denc, yaa ngi wax bal boo bu dof dofloo, boo ko taalalee live, boo ko yow live bi ci ngay feccee, ci ngay reetaanee, ci ngay jooyee, ci leen lay fay nga yàq nit, ci ngay saaga, ci ngay def lépp ba pare na buñ la ko tuddal. Sidi moo tey woy ko. Wax dëgg Yàlla, su ma ci boolewutoon sax ma ne ko naa fekk nga ci laa bokk, maa ko def, den koy wax ba suma doom su ñëwee na xam ne bàyyi ma fi toogoon di kaa. Yow mi ko deful nga jàng ci ne bu ko def. Gis nga dëgg bu dalee sa kaw, su benn rëy nekkul ci yow, jàkkaar loolu ak àdduna ne lii mooy dëgg. Bu Cheikh Ahmed yemoon ci jàngale alxuraan bi ko bàyyam jàngal, yem ci hadis, jaay garabam yi, kenn du ko lim ci kaakat, mu ca dugg ñu boole ko ca, c'est fini. Ci mer nag, tant pis.
Parce que fii mën nga mer taal sa live, nit ñi tàppate la di wax, mais ci dëgg-dëgg xam ne kaakat nga kat nag su caaxaan passé. Si di continuer.
Romb mu naan la yow luñ ci def, luñ ci def muy ngeen maandu. Nitu taya bari couleur ni kakatar. Yàkkamti nañ ci say ay ba toog di ka rock su talaiva tons talaiva Californie talaiva Mbay lambar talaiva. Ñoom defuñu dara, ñi leen di jokkaay laay waxal.
Benn njuumte rek laa ci gis. Bim limee doomeraam yi kaa yëpp, imbécile yi kaa yëpp, te man ma bokk ci yooyu doomeraam ak imbécile, ndax bari na luñ yàq ci société bi nag. Dëgg Yàlla, bari na sëy yu ñu tas, bari na mbokk gu ñu tas, bari na famille bu ñu yàq, bari na sëy yu ñu tas, bari na mbokk gu ñu tas, bari na nit ñoo xam ne sax rey neen leen ci kaa yi, wane taate nit mu mer ba xaru, tuddal nit sëyam bañ fase ko, loolu yépp def neen ko fi. Yi xeetu ñaawteef yépp nag, wax dëgg Yàlla ñoo ko fi def de. Waaw, wax dëgg Yàlla ñoo ko fi def. Tiim nit di ko wax bam xaru, tiim ab sëy di ko mbacc mbaccee bam ba sëy ba tas, lii yépp def neen ko fi. Dëgg Yàlla. Bim ne defuñu dara, comprendre naa ci waxi olof mu ne ñi leen jox ñoo ko def. Ah, bañ naa des Sidi, foofu rek laa d'accordut ak yow. Soo mënoon a wax ñoom ak ñi leen koy waxe yem àtte, lii la chariatul islamiya jàngale. Lislaam lii la jàngale. Lislaam lii la jàngale. Ki la wax loolu bon, yow mi ko wax tan màndi woo, forcé wuñ la nga tey ko, yéen a em àtte. Kon ñu nit def neen dara de, ñu nit def neen dara. Léegi nag kii taal live bi, ngor ak jom ak màndute bu ànd ak ragal Yàlla bu nekkoon ci moom du wax ci nit. Waaye ka koy seetaan su amoon lu muy jomb du ko seetaan, ak ka ko ko jox, ñoom ñett ñëppay bokk àtte. Man ma teg suma live di saaga nit, di ko xas, ngeen may tapoteel, di ma zemel, nekk sumay modérateur, ku ma wax dëgg ngeen mute ko. Man ak yéen ñëpp ay imbécile leen, ay doomi xaj leen, ay doomi xaram leen, ñu tekkiwut sarab ndeyam leen. Looluy dëgg. Wax ji man maa ko bugguta maslaa, maa bugg mu saf sàpp, ñu ñaf ci alcool. Wax ji laa bëgg mu tëdd te jeex, ñu xàmmee nit ñi, xàmmee imbécile yi, xàmmee doomeeraam yi. Dama bëgg wax ji tëdd. Man mi taal suma live di yàq doomu aadama, ma def la modérateur wala modératrice, ku ñëw wax ma dëgg nga dem mute ko, fa huwa shaytaanun axraf. Yonent Yàlla Muhammad mu ne seytaane bu muuma nga, yowmal qiyaam yaay nekk poñetu safara, yow modérateur bi ak modératrice bi. Waaye yow miy partagé naan ma yaa fi ne yii xeetu dëgg noo ko mën a waxee, yow rek laay topp. Ñaata nit ñooy dem ci live, nit jotewut ak yow dara, kam jotel di ko saaga, yow ngay saagawaale kooku parce que kii live nga bëgg. Ñaata yoon yi nag may fàttale ko su may xuloog ni ma ne leen seen yoon nekku ci, bu ci kenn dugg, bu ci kenn wax dara, man maay xuloo, su xaalis ñëwee maa koy lekk, nitu intérêt la, bu ma kenn xeexal. Ñaata yoon laa leen ko wax? Parce que nit day bàkkaar, bàkkaar loolu te su njëriñ ñëwee yow doo ci bokk. Yéen ñi may seetaan mën ngeen maa seede ne lii yàgg naa leen ko wax. Yàgg naa wax li ma ko wax bari na, ma ne leen bu may xuloo bu ci kenn dugg, su may xeex bu ci kenn dugg, bu kenn yéeg di xas kenn. Parce que man Cheikh Ahmed Cissé maay xuloo, maay saaga, su xaalis ñëwee maa koy lekk. Kon bu ma leen bàkkaarloo, ñaata yoon laa leen ko wax te wéy wi ñëwagul. Mais bari na ci live fii da ngay dem nit di saaga nit, yéen waa team kooku ngeen nekk ci commentaire yi di ko saaga waale. Wallahi yéen ñëpp a em at. Moom imbécile la, yow imbécile nga, ay doomeeraam yu ànd rek ngeen. Dëgg ku ko waxul da ngay fen. Sidi Diop lam woy live kat yee ci gën a tuuti, benn phrase la, benn entre parenthèse la, dafay wax ci société ak liy xew.
Ña ñu gën a ràññee ci yàq deru doomu adama ci TikTok bi, Cheikh Ahmed Cissé ca la bokk ak ñeneen ñëm tudd. Looloy dëgg. Kaa yi bari na, waaye yéen xam ngeen ne su ngeen yëkkatee seen baaraam yi, 10 nit a ngi nii, bu ñu bàyyi woon kaa rek, kaa wàññeeku Sénégal. Yéen xam ngeen ko bu baax. 10 personnes bu ñu bàyyi woon kaa, kaa wàññeeku ci réew mi. Jëlal Cheikh Ahmed def ko ca bopp ba, indil keneen, indil keneen, indil keneen, bu 10 personnes yi jeexee rek kaa jeex. Parce que ñoom la nit ñi di gën a déglu, ñoom la nit ñi di gën a seetaan, ñoom ñooy gën a wax li gën a rëy. Loolu dëgg la bu kenn mënta weddi. Continue.
Tons tal live, Kaliphone tal live, Mbay Lambar tal live. Ñoom defuñu dara, ñi leen di jokkaay laay waxal. Tapote leen, may ma ay kër, ma wax li ma xam. May leen ma ma wax,
may leen ko mu wax,
may leen ma ma wax, may leen ma ma wax,
may leen ko mu wax,
may leen ma ma wax. Ata sëyam loo ci am, yàq àddina loo ci am, commentaire bu ñaaw loo ci am, waxal ko lu ñaaw loo ci am. Yow mal xiyaame dina mette, de leen sóoraale dee day bette. Ñi lay mbamb di la moolu ci réseau yi, cat jegul garab wax ak lay jinne yaa ngi ci TikTok bi, cat jegul garab waxuma laak lamin yu bon yi ci TikTok bi, cat jegul garab waxuma laak. Leen ragal leen, ragal leen, delloo leen xel ci Yàlla, cat jegul garab waxuma laak nit njaay.
Donc loolu mooy woyu Sidi Diop bi. Man de gisatuma suma bopp, dama toog ba suma machine bi fay. Ok, maa ngi dégloo fii, mais man gisatuma suma bopp. Kon loolu la Sidi tem la woy. Yal na ko Yàlla fay te sàmm ko, xàllal ko yoonam. Lii rek la ñuy xaar ci musicien: wax dëgg, woy thématique. Loolu mooy àddina, loolu mooy àddina. Kon Sidi Diop, wax nga dëgg, te li nga wax ci doomeeraam yu mel ni Cheikh Ahmed Cissé dëgg la. Ñoom ñëpp ay imbécile leen, seen vie moo métti rek. Ñi seen sëy yi tas neen, ñi seen taat yi génn neen, ñii mënatuñoo dellu Sénégal, seen xol yi naqar yi, ñuy xëy di wax suba ba guddi. Dëgg rek nga fi wax nag, ku ci mer daal yaa ci gis sa bopp. Man de dëgg duma ko mer. Li nga ma wax man yëpp dëgg la nag, ma ca boolee loolooy dëgg, ndax maay seen baay, ñoom ñëpp maa ca jiitu. Kaakat yëpp man leen tuddee papa. Waaw, lii rek moo fi ne. Yàllaa ngi leen di wan boppam saa su ne, mënuñoo dégg. Kii moom toog na ba cuucoom feeñ, kële moom sëyam tas na, kii jabar ja génnee na, kii pédophile la, kële dambal ya génn na, ñoom ñëpp a yem. Yàllaa ngi wane boppam saa su ne. C'est fini, lii rek la. Donc yow li nga wéy moom nga wéy. Ku la ci saaga nag na nga muñ te xam ne ku saaga président, saaga vice président, saaga Yàlla, saaga yonantu, kooku bu la saaga warulaa saf. Waaw, waxoon naa ko fi, dama ne man Gambien laa, saa yu ma neexee dem Gambie, mais amul kenn kuy kaa nekk ci Europe bi su la neexee ñibbi Sénégal. Kenn mënta ñibbi. Dañuy wër di duul di wax suba ba guddi, mais kenn du ñibbi. Neen dem ñibbi, aéroport baa ngi ni ubbi na, neen dem. Man de bu man la neex ma toog, bu ma neexee dem Gambie. Bu leen fàtte ne du ma sénégalais de, Gambien laa. Bés bu ma waree dem Gambie damay dem, mais kan moo ci mën a dem Sénégal? Lii mooy dëgg. Waxoon naa ko, dama koy waxaat, dama ne man su ma yemoon fa ma war a yem, konoon jigéen du ñëw ba ci man di ma filmer su ma yaram di génn ci internet. Maa ko def, Yàlla fay ma bor bi. Li mooy dëgg.
Keneen ku ci nekk nag am nga fi gàcce goo xam ne boo amoon jom ak ngor doo génnaat ci internet bi. Amul kenn nag. Nit jooy na fi xàqe ci internet bi fii. Junnee defet bari fi ñii miin telegram bi, àdduna la, c'est la vie. Ku fi wax ci viwu jàmbur ñu wax sa bos. Lii laa amoon lu ma cay wax. Pare naa ci, tourné naa ko, dañuy continuer suñu live. Suñu live lan la? Mooy yéen taalibe ngeen ñëw laaj ma man boroom xam-xam bi ci xam-xam ma tontu leen. Waaw, kenn ku ci nekk li mu bëgg a laajte rek, ah, na ko laajte. Damay ñëw ubbi ligne bi, su ko defee taalibe yi woote. Kontaan naa ci seen jëmm. Yal na Yàlla defal leen jàmm. Bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ bi, tu m'entends?
Très clair, mon amour.
Ah, ça va, tu vas bien?
Ça va bien.
Alhamdulillah, sëñ bi. En fait, moi, je voulais savoir, hier, finalement, ton assistante du Sénégal, tu l'avais virée ou pas?
Oui.
Parce que moi, je veux bien son poste.
Wallaay dégguma français, madame.
Xaaral. Démb si fin live bi ki nga doon waxal fii te mu lay jaayal àndala pour Sénégal. Te nga bëggoon ko dàq noonu, moom laa bëggoon xam finalement dàq bi c'est acté ou pas, parce que dama man place am laa bëgg.
Moom ma mujj dàq di man dem ba tey maa ngi koy woo jëlut ma.
Pardon?
Ma ne moom ci boppam moom ma mujj dàq dem ba tey man maa ngi koy woo jëlut ma. Man suma bopp man xamaguma fan laa féetee.
Ah, waaw waaw, baax na sëñ bi, boo xamee foo féete rek nga wax ma, dégg nga, place bi bëri nañu ko bëgg.
Incha allah, wallaay wallaay, te salaire bu baax laa am laay fay, mais fi mu ba nii nii nii.
Surtout si Sénégal.
Waaw, ba nii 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 man xamaguma fu ma taxaw. Waaye ñaanal ma rek Yàlla sàng ma malaanu sutura.
Non, salaire bu très bien kay. Ok, merci sëñ bi.
Suma digganteeg maanatu war ngeen cee wax. Man ma moom suma alal dem bi ma ko dàqee ba tey wuyul ma, man xaw ma fu ma taxaw fu mu nekk nii. Allo.
Allô, oui.
Allo, waa.
Sëñ Nandite, ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm.
Bon, je voulais juste te demander benn affaire parce que man depuis enfance dañ maa excisé.
Man de wallaay dégguma li ngay wax ngir baat bu suufee.
Ma ne depuis bi may nekk xale dañ maa excisé.
Dégguma français, madame.
Nan lañ koy waxee ci olof? Dañ maa jongal boog.
Waaw, léegi.
Ba léegi mënuma sentir plaisir. Am naa boroom kër mais mënuma ko sentir.
Looloo tax ma indi neex buri di. Xanaa yow xamoo neex buri?
Non, non.
Da nga koy jënd 30 000 lay jar, maa ko fi indi. Neex buri ak tooy buri pour ñuñ xarafal la. Boo koy naan, maanaam da nga koy naan tey suba nga daanu ba saw sa bopp. Foo ne?
D'accord, inchallah.
Jëlal numéro bi 77 285 38 38.
38, ok, d'accord.
Waaw, 77 285 38 38 moom ngay jënd rek daanu.
D'accord.
Na nga lal darab beneen ci rona, mën nga saw accidentellement.
Baax na, baax na, merci.
Jërëjëf, jërëjëf. Yéen neex buri ak tooy buri pour yéen ñi nga xam ne dañ leen xarafal la ak yéen ñi mënta daanu. Bu ngeen koy jëfandikoo da ngeen di daanu lu neex. Daanoo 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 daanu ba yëg ne yéen daanu ngeen. Lii kay maa leen ko wax moom. Da ngeen di daanoo daanoo daanu ba bëgg a dee. Kon bu leen dara ci àddina jaral ngeen ñàkk a jënd neex buri ak tooy buri. Waaw, boo daanoo légisation nga daanu bu baax a baax. Ngi allo. Yow de sa appel dootu duggati suma téléphone ci kàttanu Yàlla. Bloqué naa la de. Beneen numéro mooy dugg waaye du bii. Biti réewoo sax yow.
Xamadi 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 ba mel ni. Allo.
Allo.
Oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëriñ bi.
Waaw.
Ça va?
Bien.
Nda dama bëggoon nga conseiller ma. Noppi noppi. Da amoon benn homme marié bu ma doon génna. Léegi man moom dañoo xawa yàgg na parce que léegi ñu def am na 3 ans. Mais saa yi ma ko waxee ko mu ñëw xamante suñu waa kër yooyu noonu, du nangu ma wax bu baax.
Yow mënoo wax bu baax.
Allo, yaa ngi may dégg? Man ko saa yu ma ko waxee pour mu ñëw xamante ak suñu waa kër du nangu. Léegi daf ma bëgg xaar loo daal ba pare su ma ko waxee mu ñëw xamante suñu waa kër, ndax sama mbokk yi des fois dañuy ñëw di ma ñaan seek yooyu noonu te moom du nangu ñëw. Léegi ma doon laaj nan laa wara def.
Waaye yow, histoire yi nga fi indi ban moo ciy dëgg?
Bu tay bi nag mooy dëgg.
Saa yoo ñëwee indil ma histoire, nga foog ne duma la xàmmee, nga dem changer sa profil, indil ma beneen profil, foog ne duma la xàmmee.
Benn nit bi la.
Gis ngeen, kaay leen ma wax leen dara. Live bi ku fi woote xàmmee naa la. Suma bopp bi rëy bi du caaxaan, li tax mu weex nii du caaxaan. Bët bu set ak histoire bi nga may indil. Waa léegi ba kañ?
Sëñ bi tay la waxoon. Ah, sëñ bi moom.
Bii moom du dara, da ngay fen rek.
Conseiller ma rek.
Yow moom bët bu set ak histoire boppam. Yow bu dee danga maa bëgg, man maa la gën a bëgg. Léegi da ngay bëgg di wax ak man rek moo tax ngay yéeg. Léegi ñëw rek di ma nuyu. Waa naka mu nag noo def nag suma xarit bi?
Maa ngi nii nag bëgg la rek ba dee.
Barki Serigne Touba maa la gën a bëgg. Lii day jàmm.
Sëñ bi billaay dama lay topp rek, yow rek laay topp.
Xam naa loolu, mbëggeel gu ne yëg a koy fay, maa la gën a bëgg.
Billaay. Billaay dégg sa baat jaral dama lu ne.
Ndeysaan, yow kon dañuy cappante ci ron.
Ah waaw, loolu dina ma neex de.
Ah de loolu doo ko bañ de.
Duma ko bañ.
Mais sa profil bi nga mujj dafa rafet, sa petite tête bi dalaa jàpp.
Ah bon?
Barki Serigne Touba lii dafa rafet.
Merci beaucoup, yow laa ko tuddee noonu sax.
Jeex na, jeex na. Ana sa doom bi léegi fer na?
Moom déedéet.
Fera yaa ngi nàmpal ba tey?
Aw ma doom.
Amoo doom?
Déedéet, aw ma doom, aw ma doom de.
Ah, doo ko zirik tuuti wala?
Sëñ bi man musuma laa wax ne maa am doom. Waaw, aw ma doom sëñ bi.
Ah.
Tey moom jaruma ko ba koy sëriñ.
Ah ok, kon man maa war a wàññi man sëñ bi. Non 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 non, kii sonal na ma waay, bët bu set mu indil ma histoire bu bees. Allo.
Allo, oui.
Ça va?
Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam suma xarit bi.
Maa ngi jéggalu de, xaaral ma dindi sa voix bi. Waa, yaa ngi may dégg?
Am na ko bind ne ma xale bi nee na ko yaay bàyyil ma kii, yow nee na tey du ko zirik. Maa ngi lay dégg waaw.
Déedéet, du man de, kii wax yaay du man de.
Non non, du yow, commentaire laay lire Madame.
Sëñ bi. Ah, giustamente.
Mesto monto ñëwal.
Ah, va bene. Man dama la doon ziar di la di nuyu ñi nekk fi ñëpp.
Ñu ngi lay fay ci suma làmmiñ.
Xëy na xàmmee nga ma.
Dabanaar mu ngi lay fay.
Def
Ajaratu dabanaar it mu ngi lay fay.
Waa bene, ñu ngi koy ziar bu baax. Man nag li ma fi indi woon tey mooy sargal sama borom kër.
Ah bon?
Waaw. Su dee mën nga ma ko may.
Waa sa borom kër lu mu def yow?
Dafa baax ndax li waral mu tànn ma, ndax xam nga ñun xale jigéen ñi bëgg nañ sëy.
Ndeysaan. Yéen maire yi wala yéen xale yu jigéen yi?
Bu la neexee boo ci wax baax na.
Hey, yaay booy.
Va bene.
Benn.
Ñun xale jigéen ñi, parce que man musuma am borom kër.
Waaw.
Bëggoon naa ko lool nag.
Ndeysaan.
Te bu caaxaan faaxee, ki ma jël soxna, dama ko bëggoon a sargal.
Ndeysaan.
Dama ko bëggoon sant, gërëm ko.
Sarga sant ko, gërëm ko.
ndax Sant ko, gërëm ko, waaw. Sargal ko itam.
Ah, góor ñi tey am ngeen ndam.
ndax
Tey moom ndam ñëw na ci yéen góor ñi. 1-0 pour góor ñi. Tey moom 1-0. Tey moom may naa leen liberté provisoire. Góor bu mu neex na nga woote tey. Tey am ngeen ndam.
Waaw, Monsieur Leyti Sène Am na ndam tey de.
ndam ñëpp si na tey. Góor ñi am ngeen ndam. woote leen tey Ubbil naa leen ligne bi, mën ngeen a woote.
Monsieur Leyti Sène. Waaw, sama jëkkër mooy Leyti Sène.
Waaw, Leyti Sène.
Leyti Sène, waaw.
Leyti Sène, waaw.
Dama ko bëggoon wax rek ni ko dama ko bëgg.
Ndeysaan.
Te vraiment téye na ma ni ñuy téye jigéen.
Ndeysaan.
Yërëm na ma, yiir na ma, comprendre na ma. Ma di ko sant, di ko gërëm.
Ndeysaan, Leyti Sène.
Te di ñaan Yàlla suñu diggante bi, yal na ko seytaane seexlu.
Amin yaa rabbi, kooku seen rek la mën a sant.
Te may ñu njaboot bu baax.
Seen caali ah.
Vraiment.
Amaguleen njaboot?
Déedéet, amaguñu.
Ah.
Yal nañ ko Yàlla may.
Amin, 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 amin.
Loolu rek laa bëggoon.
Amin, wallaay kontaan naa.
Su fekkee ne am nga ay conseil yoo xam ne dina ma gën a tax ma am jom ci sama sëy bii.
Ah, déet déedéet déedéet, xanaa sant rek de. Conseil Yàlla tere. Ah, déedéet, déedéet, aw ma conseil, sant rek kay, sant rek kay, sant rek.
Déet waay. Ah, Yàlla baax na ko, ñu dolli sant rek.
Ah ah. Du waaw di sant rek, bañ seytaane dugg.
Jërëjëf sëñ bi.
Man awma conseil, ñaan laa am. Ñaan mooy Yàlla na ci seytaane génnee loxoom, ngeen gën a bëggante, yërëmante ba yowmal xiyam ngeen ànd sëy, incha Allah.
Waaw. Amin. Amin, amin, amin.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa ci sa jëmm de.
Jërëjëf.
Waaye kontaan naa waaye man ay jooy damaa yomb.
Merci beaucoup. Thank you.
Bu ma def noonu ne ma fee.
Allo, allo.
Jàllal, bloqué naa la, keneen ñëw. Biir wi kay ku ko fi indi rek bloqué. Allo.
Sëñ bi, defal sa bopp bi diine laa wax.
Waaye maa ngi sant Yàlla, baal ma àq. Nu ma ciy defee diine yow?
Daf ci diine laa la wax, li ngay def ni ñàkk na kersa trop.
Waa mais nan laa ciy defee diine? Dimbale ma ma def ko ci, yaay suma xarit.
Ma ne nga def sa bopp bi diine laa la wax.
Ma ne nga dimbale ma wax ma nu ma ciy defee diine laa wax.
Li ngay def nii. Taalibe day nekk taalibe.
Waaw. Non, bàyyil téléphone bi ngay dégloo waa ji, bàyyil téléphone boobu, yaa ngi ci téléphone bi ak man. Waaw, moom dem na. Ndeysaan, góor ñi de boo leen mayee liberté provisoire li moo fiy am. Barki Sëriñ Tuuba, góor ñi yéen kenn leen may ndam, waaye gor kàddoom dinaa ko sàmm, dinaa muñ nag, dinaa muñ muñ bu rafet di leen jël ba bisu tey bi jeex. Mais ragal naa du ngeen fi amaat liberté provisoire ba àdduna tukki. Gis ngeen ni leen jigéen ñi gënee civilisé, gën leen nekk nit. Yàlla baax na, duma ci boole wax, muñ rek. Comme maa leen fi indi daal, maa leen ne mën ngeen woote, maa ko sombi naa ko naan. Waaye na ngeen xam ne amu leen njëriñ de. Barki Modou Moustapha. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Naka mu?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi ci jàmm bu baax. Ah, man de dama laa bëgg rek moo tax ma message la.
Ndeysaan, bëgg nga ko baax waaye maa la raw.
Ah, danga baax nag, ñoo bokk sant si Sengaari.
E si sa ngaali Malick Fanta Ndiaye, Malick Jële Njaaba jéree nga waalo Alsaan Samba Yaasin.
Dëgg la.
Bég naa ci sa jëmm de.
Ah, ñu nit bëgg nañ ci yow.
Jërëjëf.
Waaw kay, nekk ci jàmm.
Amin, jërëjëf. Ndeysaan, suma doomu baay la, xol bee sedd. Tey góor am na liberté provisoire, góor mën na woote. Allo.
Allo.
Oui.
Allo.
Ça va?
Taxawal noonu ba am réseau bu baax nga ñëw. Man boo amee réseau rek dinaa la jël.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, cheikh bi.
Yes.
Ziar naa la.
Waaye delloo ziar Mouhamad, naka mu?
Taw, alhamdulilah, maa yaa am jàmm.
Waa jàmm baax a baax.
Ah, dama laa bëgg a wax ni que am na góor yoo xam ne yow rek la ñuy topp, cheikh bi.
Bilaay dëgg la, xam naa ko de, da nga fa ne xaw ma ko.
Fois des fois non, xam naa ko, xam naa ni nante nga te ñun ay nante lañ. Fois nga ñuy may rek ñuy woote, des fois am na nag ñu ñuy yàqal comme kii wàcc ni sànq daf ñoo yàqal.
Billaahi xam nga kii ba pare xoolal dafa yàgg insister nag.
Mooy ñi ñuy yàqal rek.
Ñun ñooy yàqal góor ñi, mais man su fekkee ñëw waxtaan xam-xam bañu ma ko, parce que jigéen mënul dem sans góor.
Waaw, moom tax ñun daal am na góor yoo xam ne dañ laa bëgg ah.
Te man su ma bañoon góor yi du ma jaay garabu góor. Su ma bañoon góor du ma jaay garabu góor pour góor mën a baaxle, mën a kontaan.
Loolu am na, dëgg la.
Mais da ngay live, jigéen ñi am problème war a ñëw wax ko, góor nekk fi di ruube, du wax farata du wàcc.
Ñoom ñoo ñu yàqal.
Ah, loolu tam jaaduwul.
Jaadu, loolu dëgg la. Cheikh bi, yow daal noo def noonu la, amal jàmm.
Jërëjëf.
Allo.
Allo, waaw.
Bi ça va?
Xam nga bi mooy ñaari yoon soo fi waxul lu leer ci bloqué nga jëm wala nga wàcc. Baal ma nga wax lu leer nag, yaay suma xarit.
Waaw, ma
Baal
bëgg rek moo tax may woote.
Ah, soxna May, soxna May Sekk Ali, wàccal, li ngay wax dara leerut.
Allo.
Oui, allo.
Allo, oui, cheikh bi.
Waaw.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Man la sa fans, danga maa neex rek moo tax ma ne xaaral ma dugg woote, c'est la première fois.
Jërëjëf suma fans bi, man it bëgg naa la, Yàlla na sa jàmm yàgg.
Allô?
Allo.
Allô, Cheikh bi, ça va?
Ça va bien et toi?
Ça va, maa ngi nii, maa ngi si jàmm, nam naa la.
Maa la raw.
Dama amoon benn problème, wax dëgg laa la yaakaaruma si kenn ku du yow. Dama doon génn ak benn waay, fu dëgg Yàlla mu gëmloo ni ko ne jànk la, mais musuma nekk jànk parce que man dama sëy ba tas. Léegi nag fan yi dafa ne day yónni ay mbokkam. Man nag dama xaw a tiit parce que sëy naa ba tas, am naa fa benn doom. Man nag dama ko gëmloo ni jànk laa te duma jànk. Léegi xawma dama kaa war a wax dëgg bi wala.
Ah, xam nga nekkantu ak sëy du benn. Nekkantu moom du dara lu mooy romb góor mu neex la nga neex ko, loolu rek ay nekkantu.
Mhm,
Sëy nag ndigalu sunu borom la, Yàlla mooy kilifa gi, lam ca waxee am.
mhm, mhm,
Bu ngeen demee ba dëgg des, da ngeen di waxtaan waxtaan dëgg, nga ne kon dama bëgg ñu waxtaan. Nekkantu nekkantu la, mais sëy farata la.
mhm,
Man sëyoon naa,
mhm,
amoon naa fa doom. Bi nga may laaj ma lay tontu, dama la doon tontu ci diggante góor ak jigéen parce que bëgguma woon nga xam ne xam naa góor nga may tëddee wala nga may laaj suma bopp.
mhm, mhm,
Mais comme dañu jëm ci sëy nag, dëgg la ñu sekk.
mhm,
Lii dëgg mooy amoon naa jëkkër ci farata ak sunna, Yàlla weddi na, am naa doom.
mhm, mhm.
Bu bëggee takk, bu bëggul keneen dem, mais juumoo ci li nga ko wax ne ko jànk nga de. Xale yu góor yi boo leen waxul loolu rek ñu ubbi sa tànk yi, te xam nga am na fooy toll doo mën a bañ.
Man moom waa, te xam nga kon man kii comme que sëy naa ba tas, te début bi wax dëgg Yàlla bugguma ko woon, kaf la woon nii rek foo après muy mu may xaalis. Man dama bëgg xaalis, man boo may xaalis rek sama waay ngay doon. Mu may xaalis di ma defal lu nekk, manqué wu ma dara. Mais nag après ci laa ko ne jànk laa. Wax dëgg Yàlla ba léegi nii benn yoon lañ mës a gisee, mu ñëw suñu kër ñu toog waxtaan, jeex na.
Madame,
Léegi dama ragal wax dëgg bi tamit mu bàyyi ma.
Waaw, loolu moom mënuma ci dara. Wax dëgg mu bàyyi la, xaw ma ci dara, xaw ma ci xam-xam.
Mm,
Danga ma laaj lan nga war a def, man tontu naa la li ma xam.
mhm, mhm.
Loo cay ragal ak loo ci dul ragal, loolu man awma ci tontu.
Kon dinaa def loolu.
Mais dama bëgg nga xam ne bëggoo xaalis de, sa soxla yi nga bëgg lu ko faj, xaalis a koy faj, muy lay fajal sa soxla envers xaalis, nga apprécier ko et c'est normal.
Amul problème. Mhm, mhm,
Jikko boobu bul ko bañ, bul ko daw.
mhm, mhm, mhm,
Xaalis ci xol la sax, ku la bëggul du la ko jox.
mhm. Kon dégg naa sa wax, merci beaucoup ci conseil.
Xaalis ci xol la sax. Ku la ko joxul bëggu la, ku la bëgg da lay jox xaalis. Xaalis bi nag du moom nga bëgg, daf la doon jox ngay faj sa soxla.
Mhm, mhm, mhm,
Soxla yi mu doon faj nag moo lay wan ne kii ku la bëgg la, waaye ku am yërmande la, nga bëgg ko, apprécier ko ci yërmande gim la yërëm ba nangu koo sëyal. Pourtant lii laa jàngale te lii mooy diini.
mhm.
Maa ngi lay félicité.
Non, yow xam-xamu kese nga ci sëriñ bi.
Waaw, maa ngi lay félicité bu baax a baax.
Merci beaucoup, je t'aime.
Ku am jom nga.
Ciao.
Wutee nga ak Dabanaar mi nga xam ne soo waxee mu naan tonton ZLM ZM ZM.
Mhm.
Yow yaa ma gënal Dabanaar. Ay sa baraama ngi nii toog, ku ñàkk jom la. Mina Suu mu ngi nii toog, suma njaboot gaa ngi toog, ñàkk jom. Ñoom nee na Géy, ñoom nee na Jàllo France, yéen a ngi nii xujjoral seen bëti mel ni dëmmi nawet. Li xale bu jigéen bii def, je suis fier de elle, moom ku kontaan naa ci moom. Njaboot gi nga gën a bëgg di leen yar, mën na am duñ la dégg, mais ñi ci biti dinañ la dégg. Félicitation. Waaw, soo doloo nang ci déggee sonn. Salaamaaleykum. Bul ma tardeel, wàccal, doo ma woo ba pare di noppi ci suuf.
Allo cheikh bi.
Allo, waaw.
Noo def?
Maa ngi fi.
Ñu ngi lay ziar Cissé.
Jërëjëf.
Njox sa wàcc waay. En fait man daam luma bëggoona laaj.
En fait laaj ma li nga ma bëgg a laaj.
Daa am benn gaa bu ma nekkal. Mais man da gaa bi duma woo telefon, du lijjanti, xamul say bosuwe yaa reen daal, maanaam turu daal yéene ngi nekk la rek, mais amul benn satisfaire bum la mëna satisfaire. Mais suy ñëw Sénégal dalay ñëw di la karkare, genre bëgg kum àndal di bëlëw di fo affaire yooyu, mais man su ñëwee dama koy off. Léegi nag man kom ko yow laay topp, mane man naawoo sëñ bi laaj sa xalaatam ba xam.
Man toppoo ma. Waaw, soo ma doon topp di nga xam li ma wax ci lii bu yàgg. Dem wër ba sa yaram bi tàng nga ñëw di ma sonnal comme que yow laay topp, toppoo ma.
Non, man bu ñëwee taxaw ñu nekk dama ko off.
Man boo ma doon topp, lii wax naa ci bu yàgg. Commentaire yi sax mën neen laa tontu lan laa ci wax. Man ku may topp xam naa ko. Yow dagg-dagg yi ngay gis, mais maa ngi la noox, déglu ma.
Cheikh bi.
Ay dagg-dagg ngay romb, man neex la nga ne nu sëñ bi muy suma sëriñ, mais jëloo sa temps toog suma live di seetaan di déglu.
Barki Seydina Muhammad, heure booy live du ma raw, Yàlla xam na ko.
Waa léegi ok, barki Seydina Mohamed, heure bu may live du la raw, mais déglu woo ma madame. Lii dama koo jàngale ba sonn, suma élément yaa ngi nii ci suuf di wax. Élément nante yi xàmmee naa leen, kenn du ci maanaam bu élément nante du laajte question yi ngay laaj. Lii wax naa ci ba pare. Léegi yaa ngi ma doon déglu, léegi lan laa wax ci situation yu mel nii?
Hmm, Bàyyi ko.
Bàyyi naa ko, jërëjëf. Mun naa laa wàcce wala yow yaay wàccee sa bopp?
Déedéet, des na beneen, may ma beneen, may ma loolu. Siise.
Aca ñëwal, may naa la loolu. Ku ñàkk jom nga yow, waxal.
Waa léegi daa am benn waajoo xam ne fi ma dëkk la dëkk.
Waaw. Mhm,
Mais waa ji neena moom dama bëgga takk te génnut ak man, yorul sama numéro, doxaanantewul.
mhm.
Léegi loolu noonu c'est pas normal ou normal na?
C'est normal, waaw.
Parce que moom nee na xamul doxaan, ndax ndongo daara la, moom xamul loolu ay doxaanante yi. Ma ne ko xanaa nit ki doo ñëw rek takk ko noonu vite fait te doo xam jikko.
Wax na dëgg. Non, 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 c'est normal parce que mën na am nga melokaan bu ko neex ci jëmm wala ci jikko ba nga doy ko jabar. Moom normal na ci moom. Xam nga àdduna mu ngi commencé ci ku nekk nga nangul ko tolluwaayam.
Mm, mhm,
Moom bëggut a doxaan, dafa interpréter ne doxaan njaalo la, bëggut a njaalo la bëgg a wax ne bëggut a doxaan, mais doxaan sunna la.
mhm, mhm,
Kon xam nga mal compris am na foofu. Léegi nag yow miy dem, sañ ngaa laaj loo xam ne assurance lay doon ci yow.
mhm, mhm,
Na ko man bëgguma sëy jëkkër joo xam ne duma yóbbu ci këru boppam.
mhm,
Man suma kër jëkkër laa bëgg a sëy ndax suma doom yi juddoo seen kër baay. Amoo ci droit?
Non, moom en fait am na këru boppam sax nag.
Question bi mooy ndax am nga ci droit wala amoo ci droit?
Am naa ci droit.
Très bien, muy benn. Ñaareel ba, ne ko man dama bëgg cadeau, ki may takk mu jox ma cadeau, sunna la, te cadeau amul limite ci diine.
Mhm.
Laaj ko cadeau 50 millions, nga xam ne tey bu sëy bi demee bu demu di nga am assurance su def sa business bopp, àdduna amul solo.
Mhm. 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 Yàllaa ko moom.
Waaw, te yow jigéen nga, amoo prix. 50 millions du dara, nit ñaa ngi koy jëndee dàll ak oto di ko sol, nit ñaa ngi koy takkee montre.
Mhm. Mhm.
Donc nga laaj ko 50 millions pour cadeau. Bu la takkee nag ngeen ñaareel ba nga dem test deretam, mu test deret ba xam ne feebarul.
Ok.
Bu amul feebar da nga dugg ci jaamu Yàlla te Yàlla tax, waaye day fekk am nga tiye tiyaabo ak tiye yóbbu.
Dëgg la. Mhm.
Loolu laa lay digal.
Ok.
Moom bu ko neexee bu mu la doxaan, bu ko neexee bu mu la woo téléphone, loolu moom philosophie am la. Mais yow it war nga mën a laaj say droit, surtout wàllu feebar bi.
Mhm.
Bu ko fàtte, dëkk bi dafa métti métti boo xam ne benn tëdd bi ngay tëdd.
Dafa réew ma tollu.
Waaw.
Mhm. Dëgg la.
Noonu la.
Mhm. Ok, jërëjëf Cissé leer.
Lii daal laa la ciy digal. Jërëjëf.
Waa baax na, ok, jërëjëf.
Jërëjëf. Ndeysaan, déglu woo ma de, suma taalibe yëpp xam neen li ma wax ci li.
Appel en cours. Allo.
Allo.
Allo, oui. Allo.
Maa ngi lay déglu, madame.
Ah, Cheikh bi.
Na nga def?
Maa ngi fi, ça va.
Ça va très bien.
Alhamdulilah. En fait, dafa am lu ma bëggoon, question bu ma bëggoon poser.
Dooma fayal beneen téléphone bi balaa ma lay bloqué, madame, bugguma loolu. Ki toog sa boor di seetaan na ko wàññi mbaa mu fay ko.
Non, non, taaluma beneen télé, wàññil ma télé bi. Wàññil ma télé bi.
Téléphone bi may déggaatee suma bopp laa waxuma télé bi, man amuma problème ci télé bi. Ñaari live yi bu ñu dendoo day écho ci man.
Ndees, wàññi sa téléphone bi. D'accord. En fait.
Coupé na, dem na. Coupé wu ma la de. Gis texe sonnal nga ma de, bët bu set sumay live nga ñëw di woote, loo bëgg?
Dafa am lu ma la bëgg laaj rek de.
Bisimilah, laaj ma ko. Soo ma indilee biir da ngay dem de.
Non, du ma fa indi bruit, du ma fa yàgg sax. Sa compte YouTube bi koo yor. Nee ko na koy seetu bu baax, ndax par léegi dafa am live yoo xam ne du fi jàll, am yoo xam ne dafay jàll ñaari yoon, te par léeg-léeg fi laa ko toppee quoi. Loolu rek laa la bëggoon a leeral, dégg nga.
Jërëjëf. Maanaam nga ne lan, live yi lan?
Sa compte live bi par léegi-léegi xam nga da nga ko dugal ci TikTok bi, ci YouTube bi.
Waaw.
Mais par léegi-léegi day am fa am vidéo dañ ko dugal ñaari yoon. Par léegi-léegi live bi day jàll te du dugg ci YouTube bi.
Ban vidéo? Non, géjoon naa live de. Ban vidéo moo jàll ñaari yoon foofu? Loolu yàgg na de wala?
Waaw, ndax man par léegi-léegi damay am live yu ma rëcc, ndax damay jàpp ko waa bu nga bëgg a topp ci YouTube bi, mais su ma fa dugg dama ko gis.
Non, damaa gëj a live. Damaa gëj a live. Live démb bi dugg na.
Waaw, kon
Live beneen bërki démb bi moo duggaat.
waaw kon
À part loolu dara duggul. Man kenn yorul sama benn compte, maa yor yëpp, gis nga. Man maa yor TikTok bi, maa yor Facebook bi, maa yor ku bind maay tontu.
Kon
Man kenn du ma tontul, du ma star, missionnaire la.
Ñaareel bi maanaam mooy live yi dañ kaa sax wala heure bi mu am lay am ba léegi.
Heure bi mu amoon lay am. 20 heures changé wuñ ko, mais dugal YouTube bi moo justul.
Heure koor gi.
Mais live ci TikTok bi moom heure bi la.
Ok, mais am na benn am na benn compte YouTube bi may seen bu ko def en direct de par léegi-léegi.
Non, boobu du man.